Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wala Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko, di ziar kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal nag ki nga xamante ne maam Cheikh Ahmadou Tidiane Sy Al Maktoum, tey nekk na 15 mars, mën nañ ko tuddee tamit anniversaire am, muy jour bi nga xamante ne moom la décédé woon, di ko ñaanal Yàlla yërmande, Yàlla na suuf oyof si kawama, Yàlla nañu Yàlla tas si barkeelam, muy maam Cheikh Ahmadou Tidiane Sy Al Maktoum, suñu maam. Tey nag ñu ngi fii si Xaar Yàlla wala ba tey ci Grand Yoff, ñoo seet si ki nga xamante ne moom mooy buur. Ku ne buur ne consultant, ku ne buur ne expert de la lutte. Ñu gis nag wax dëgg Yàlla fan yi coow li bari na ci moom lool lool lool. Gis nañ ko nag muy liggéey liggéey bu rafet fee ca Bantamba TV, en même temps nekk PDG bi Pro Média. Di ko ziyaaraat bu wér wér ci disponibilité am, di ko baaluwaat ak di ko baal ak mu nekk ko xam te ne wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ko sonal, dañ koy baalu ak bu baax a baax. Sama chéri bi, maa ngi lay ziyaar.
Jërëjëf Fatma Dia, sama ancien gel bi. Léegi moom gis naa ñi lay gérer, xam naa ni mu demee, amul problème, du ma ngaaka. Waaye rek Fatma, dañuy sant Yàlla rek, mën nga wàcc tuuti rek, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaanal suñu wayjuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, taalibe Serigne Babacar Sy bi, di ñaanal suñu wayjuru góor ak suñu tante, Yàlla sàmm leen. Waaye di nuyu ak a ziar ak a ndokkeel suñu buntu Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Mawlana Cheikh Ibrahima ibn Serigne Mbacké Madina, di ko ñaanal sama borom sàmm ko, di ko ñaanal magam ju baax ji nga xam moo toog toogaay borom Madina, di Cheikh Madina, di ko ñaanal doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Khalifa Cheikh Amadul Muxtar. Waaye di ndokkeel ak ñaanal góor gi ne woon illaay kalimatillahi wala Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye di jaare foofu di ziar mbokkam ma Seydil Boubacar Si moom Cheikh Mouhamadul Mansour bal xawmi, moom ak njabootug maam Cheikh Seydil Hadj Malick gépp, bàyyi ñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ziar waa xadara bi, di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mahi, waaye di ziar doomi Seyna Mandione Cheikh Amadul Muxtar, Yàlla sàmm ko, Yàlla bàyyi ko. Fatma, di nuyu l'islam bi yëpp, waaye di nuyu réew mi yëpp, Fatma Dia.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, buur ba nga xamoon ak bii dafa am différence, ndax buur dafa nekkoon ci logique, mais nag buur dafa, il est très strict. Strict boobu ak làmb, lan moo tax nga indi beneen visage ñu gis waaw?
Fatma, làmb suñu ko bëggee defar wala ñu bëgg dimbali mbër yi, il faut que ñu mën a jàkkaarloo ci biir bët di waxante dëgg. Làmb dafa xaw a nekk benn milieu bu xaw a jaxasoo de par des tricheries, de par des mensonges, mooy que ku ci nekk li neex sa mbër rek ngay bëgg dégg, te alors que la critique fait avancer les choses. Man yàgg naa ci làmb torop, mais ab taal nag bu tawee takk wet gu ne lañ koy uppee. Li may wax chaque jour ni waa football mel te sañ ko, waa handball mel ko te sañ ko, waa karaté ba ci waa beach soccer, bu technicien yi toogee bëgg ci wax, dañ ci wax avec liberté, kenn du leen saaga. Donc pourquoi làmb war a mën a toll foofu? Su buur génnee wax xalaatam wala ma sàmb génn wax xalaatam, ñu saaga sa ndey wala ñu menacé la wala ñu xas la wala ñu tuutal la. Mais est-ce que làmb foofu la war a toll? Làmb tey sport la boo xam ne mu ngi générer ay millions yu bari. Kon yoon la mu changer xar kanam, ni mbër yi amee liberté wu bu ñu taxawee ci signature de contrat Di wax ak sa adversaire, di waat, da ngay wax sa boot na ko barke Serigne Saliou wala barke Alxuraan wala barke Serigne Babacar moo la jàppee jour ba dama lay daan, amaana jour ba nga dem ñu daan la. Donc na mbër yi nekk ay nit, jéem a civilisé, ñi leen wër nekk ay nit. Dans ce monde là, personne n'a peur de personne, parce que ku ci nekk ci ñun, fi sa dund gi tàmbalee rek ba fa mu war a yem, foofu lay tàmbalee te fa la yem. En tout cas yéen yi du raison bu dee loolu tax maag buur ak alaaj sàppale amuñu jàmm, amul problème, tant mieux. Mais nañu jouer suñu rôle avec franchise et responsabilité ba keroog Yàlla di moom suñuy fan ñu jóge fi, benn génération ñëw. Waaye génération bi fi ñëw, ñooñu dina bu ñëwee danañu changer tànk, ndax dinañu xam ni kat ñun on avait voulu révolutionner la chose. Donc day yombal mbiri Fatma Dia, yombal mbiri ma Paate, yombal mbiri ma Demba pour à l'avenir.
Est-ce que ngeen koy révolutionner xawta tàng tuuti? Ndax gis nañ ni léegi chaque jour boo leen waxee ci benn mbër, bu ñu xëyee waa kër googu noonu ñëw dal leen. Dem nañ bañ na léegi làmb ñaar dafa am ñaar ñu ko bëgg a yàq, buur géwél ak Fadam entre guillemets. Dem nañ bañ ne sax Boucher Ketchup, ñu ne léegi trois yooyu, surtout nag Boucher ki nga xamante ni moom mooy Fadam ak buur géwél. Chaque jour wax jooju mooy ñëw, heure boo leen argumenté ou bien heure.
Malheureusement mooy génn guñ fi saaga kenn. Wax dëgg Yàlla, man amul ku may waxal di communiquer mu ñàkk teggin, wax dëgg Yàlla yonent bi. Mais damay wax suma pensée. Bu dee pensée bi dafa war a arranger mbër mi, loolu mooy defar làmb, loolu moo ko yàq. Ñoom kay dañ naan pensée bi nit ki di wax ci ñun arrangé woon te waa kaawu mbër mi souvent ñoo koy wax. Mais est-ce que le Sénégal est libre? Pourtant di nga dajeeg benn Sénégal ci bëri mën ne oh buur, pourtant li nga wax ci diw bërki dem, Yàlla xam na ne man mii loolu laa bëggoon wax. Ñun bu ñuy communiquer, communiquer wuñu pour mbër mi ak li ko neex. Te pourtant de Fatma, jël nga ma ay émission yu bari, ay combat yu bari, la ma la ci wax muy naqari, loolu mooy am. Est-ce que ñoom ñu teeloon ko jël def ko acquis, gënu leen woon mën a dimbali? Tey gis nga changement bu rëy ci Ama Baldé, xam na ci ban tànk lay taxawee. Balla Gaye de, gis nga ci moom changement, parce que dama ko tàkkalee.
Parce que y a des choses yoo xamante ni kon li ma wax, da ngay dimbali mbër mi, mais ñoom duñ ko comprendre. Parfois nga posé mbër mi dara pour dimbali ko.
Ñoom buñ ko comprendre, ñoom la, seen affaire la, amul problème. Yow na nga quitte ak sa conscience. Moulay Abdul Aziz radiyallahu taala anhu dafa daan wax baat bu am solo, dafa daan wax naan wallahul xaqa ne huwal xaqullah, dëgg mooy Yàlla te Yàlla mooy dëgg. Sénégal nag day dëkk bu naqaree dund te neex dee. Mooy boo fi nekkee di fi dund, loo def baaxul, boo dee yaa fi gën. Man doxee ma noonu, man wutuma lu neex ay supporters, Yàlla xam na ko, wutuma lu neex ay fans club. Supporter bu mu neex jëlee sama numéro téléphone, ñëpp xam nañ ko, woo ma, saaga ma, xas ma, mais li may wax ci sa mbër, bu ci sa mbër jëlul exemple jubbanti ci boppam, bu demee loxo jëm gémmiñ.
D'accord, loolu benn parenthèse la rek, mënul ñàkk. Ñu dugg ci instant bi, am na ay combat yu dugg, mais combat yu bari polémique tey moo taxaw. Tey su ma nee Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, buur, est-ce que yaakaaroon na ni combat boobu noonu ni mu taxawee, buur yaakaaroon na ko?
Diggante Siteu ak Modou Lo, non, sincèrement am na nu ma ko yaakaare woon, ndax man moo loolu toujours damay topp communication. Dani woon biñ ko laajee keroog 2S, dafa ni dootuma bëre combat revanche, damay may sumay rakk chance. Ay rakkam nag, ñetti xale yi foog mu bëre ak ñoom. Modou Lo dina bëre ak Siteu, bëre Reug Reug, bëre ak Sa Thiès, ala kulli xaal. Non, ci lay bokk, loolu mënta ñàkk. Mais yoonu làmbam Tapha Tine la woon. Làmbañ bu waxul dëgg rek wax leneen. Xëy na il avait léew ni Modou dafa muus. Biñ ko laajee damay noppalu, ndax xamoon na ni bu posé, est-ce que Tapha Tine aura benn patience bi pour mën ko xaar? Bi may damay noppalu, bi ñu fisalee Balla Gaye te Tapha Tine, dane alhamdulilah. Mais pourquoi Modou Lo di daw Tapha Tine? C'est ça la grande question.
Daf koy daw. Wala boog li gars yi bañ a dégg, yéenewu ko un combat royal. Mais quel que soit alpha, Tapha Tine moo sësoon ci dee gi. Loolu mooy dëgg. Maintenant il est le roi, wax na dëgg, moom mooy décider ci maanaam ci ni mu ko bëggee ah ak ni mu ko xalaatee, loolu am na ci droit. Mais ñun bu ñuy wax dañuy wax ci logique. Logique bi mooy que Tapha Tine la waroon bëreel, loolu mooy yoon.
Moom la waroon a bëri, mais gis nañ Siteu, Abdou Aziz Ndiaye di ko nuyu au passage, mu amoon benn circuit bu mu tegoon que ni Ama Baldé ak ki xam te ni Gris Bordeaux vainqueur Siteu la. Ñu gis ne ñoom nañ dañoo defoon accord ba ma jëlee Père Max, mu ne Siteu joxoon na ko accord ba mu war a ñëw signé si. Ñu woo ko ne liñ leen wax est-ce que arrangé na leen, si lañ dem signé jeeg ki xam te ne moom mooy Siteu. Loolu noonu nan nga koy gisee circuit waat boobu?
Mais le staff de Siteu dañ leen war a féliciter ah, wax dëgg Yàlla. Et puis dañu war a def benn mention spéciale à Siteu. Il a du mérite, Fatma Dia. Da ngay xool le parcours de Siteu: da nga daanu contre Boy Sey, da nga daanu contre Mame Balla no recul, da nga daanu contre Sa Thiès, da nga daanu contre Gouye Gui. Tey nga ñëw dal ci un combat royal. Lan moo ko may? Jom ji ak fulla ji. Te Siteu lateelul boppam, dafa imposé boppam, mooy lateelul boppam, doyadilul boppam. Waxuma kenn day doyadil boppam nag, dañu gaaw interpréter ay wax, mais Siteu a su se faire valeur.
Il a vendu son image.
Voilà, il a vendu son image. Yàlla dimbali ko, moo am staff bu très tactique, bu très très tactique. Ndax tey demoon nañu ba war a signer, mais pour man Siteu mën na war na mën a téye ñaari avance ba ñetti avance. Dafa waroon signer ak Alburax. Effectivement lu mën nekk la, mooy que xaar ñële yàqul dara. Ama Baldé mu ngi jël na ñaari avance, Siteu war na mën a jël ñaari avance, ñetti avance, parce que Siteu en a besoin. Du mu ngi noonu yóbbu ay ñoom Caatu Fora Amérique, ah xool ay ñoom Abdou Seck. Mais kon Siteu lu mu am ci ay millions doyul, parce que dafa am lu bëri lu ko war biir jàmm gën, am lu bëri lu ko war ci biir banlieue bi. Mais en tout cas jël na un combat royal. Du combat, combat la fi mu ne, combat la, ndax wax dëgg Yàlla jël nañ ko, signé nañ ko.
Mais combat bi bu ñu gisee ñu bari ñi def analyse bi, donte d'accord nañu Modou Lo mooy favori parce que mooy roi des arènes, ñi mu bëreel Siteu bëreewut ak ñoom. Ma jël Père Max Mbargane, mu ne lan moo tax ñu nangu Balla Gaye ak Siteu, bañ Siteu ak kii nga xam te ne moom mooy Modou Lo, loolu soxor la. Ñu gis ni analyse bi dafa mel ni am na ay détracteurs yoo xam te ne wala ñoo xam te ni ñi ngi toog ci ay télévision d'accord ñu ko.
Waaw, lo baatu soxor la, c'est trop dire. Père Max est un communicant, mooy il sait comment communiquer. Mais keroog bi wax ci Siteu, mbubbu manager bi la sol, ça se comprend. Nit ñi am nañu leur avis à dire, même bu fekkee neexul, ñoom dañu war a accepter rek, parce que ñun ñëpp mënuñu bokk ay xalaat. Am na koo xam ne tey boo ko laajoo léegi daan la 15 Siteu Modou Lo moo leen mën. Am na koo xam ne boo ko laajoon tey dala naan Siteu day doon un roi des arènes. Am na ko boo ko laajoon dañ la naan dañuy match ñu ñoom ñaar. Am na ko boo ko laajee dañu naan dala naan dañoo combine. Am na koo xam ne dala naan Siteu la bëgg a jox couronne bi bëgg a bàyyi. Maanaam c'est des avis partagés.
Mais combine bi da nga ko jëlee d'accord.
Non, man xam nga combine dama ko wax ci làmb, des fois dama koy wax pour cokkaas rek. Ku mel ni ay ñoom Sa Thiès, Eumeu Sène, pour boster leen pour, mais du yu ma lu ma gëm ci làmb. Mais combine mënul am. Modou Lo buy sumeeku sax du sumeeku ci kaw Siteu, dañuy bëri. Mais man buur, sama logique mooy ci gone yi fi ne gisuguma ko ci mën a daan Modou Lo. Loolu am naa ci droit te mën naa ko démontrer. Explosivité bi nekk ci Modou Lo moo nekkul ci ñoom. Fi Modou Lo jaar ba jekk ak fi mu jaarale boppam ba jekk, ñoom jëlaguñ yoon woowu. Siteu nag peut bel et bien battre Modou Lo, ah làmb la. Siteu guerrier la, bañkat la, mbër la, rayantekat la, mais moom Modou Lo seen ñu bëri dafa jiyaloo méngoolu. Bu Siteu ñëwee tee boppam, Combat boobu c'est mën na am sax match ni la moom, mën na am, nañ ko bàyyi xel. Modou Lo amatul biñ ko critiqué benn responsabilité bi muy jël, dafa xaar Boy Niang, xaar Ama Baldé. Kon cela veut dire que mënut a yor couronne ba noppi di may Boy chance di jël yenn certaines responsabilités. Bu ñëwee limité boobu, c'était limité bon, peut-être que y aura pas combat. Mais nag li Alaaji Sàppali wax keroog rek, bu Siteu bëggee daan Modou Lo nag, foog mu jug. Li mu manqué woon nu ko wuti. Keroog bi muy ñëw contre Lac de Guiers 2, on a vu un grand changement.
Parce que dégg nañ Lac de Guiers dañ koo jekk mystiquement.
Non, un Siteu sax très décidé. Fatma Dia toog nañ fi, man la lu mu am ci Lac de Guiers 2 ndam la ci moom. Buntu boobu moo ko ubbil combat bi tey. Maintenant nag yàggatul. Le kañ la? Le 1er janvier. En tout cas Makan Mbengue dafa tebbi aas, dañ ko ciy félicité vraiment.
Jàmbaar.
Jàmbaar, jàmbaar, waaw, ñoom Mansour Ba. Waaw, en fait jàmbaar indi na changement bu ama am solo ci mbir mi, waaye ñoom it am nañu fulla ba seeni mbër rek la ñu jàllale. Ah, te Modou Lo aussi obligation la ci mu appuyer waa jàmbaar. Waa, c'est normal. Tey mën nañu wax digganteem ak waa jàmbaar benn famille la. Waaw, te la muy Modou Lo Sa Thiès moom ala kulli xaal dana am comme Modou Lo jàpp na ni tegg na Fawzeyni, neex na naqar mook Saalum danañ daje. Waaye daal Fatma, la ma la waxoon laay waxaat, Modou Lo c'est Modou Lo.
C'est Modou Lo.
Waaw, loolu laa gëm.
Beneen bi mooy dafa am combat boo xamante ni mën nañu wax ni sax seen plateau la taxawee. Mu bari coow pencum làmb, di ci ziar nag Père Bécaye Mbaye, ndax gis naa nag ba ma nee jigéen da cee war a am ba tey changement am na, jigéen ñëw na, kon yeex naa wax. Aha, di ko nuyu bu baax a baax. Fan yi nag namm naa ko, ndax fan yi moom koor gee tax xam naa sonal ma ko ñëw di ko jël si, mais Père xaaral ma de balaa koor gee yeex naa ñëw. Xam nga ñu gis ni dañ da takk na quel adversaire pour Boy Niang, ngeen ne Boy Niang mën naa bëre Reug Reug, coow li bari ay 15 jours, coow li bari. Père déggool ne du bëre ak moom, expliqué dugg ci biir, xam nga yéen kii leen jaxase leen yéen.
Non, Père Dégol nante la. Père Dégol xamoon naa ne day saala yaay ndeer noonu rek. Xam nga le staff de Boy Niang bokk na ci mbër yi gën a am staff bu baax, mooy dara lu senn ci seen biir, te li ñu bëgg toujours xam nañ ko. Boy Niang da ngay xool saison yi, bokk na ci mbër yi nga xam ni li mu fa dajale ci cachet, macha Allah, dafa tubarkalla. Te it Modou Lo mooma daan du gàcce, nañu ko xaar. Donc Makan Mbengue ñëw def ngande jaloore. Waaw, fekk na boobu Albourakh di wax rek. Donc rek li ñaan la guerre des promoteurs amul, am na te naa am sax nag. Jëpp laa laay wax, gars yi amul problème, parce que tey lii ñu jot taxawal nii làmb namoon na ko. Te bi ñu jugee ñoom ci kata boobu, sponsor tamit dañu jug ci kata, site internet yi jug ci kata, ku nekk ngay liggéey plateau, mercato bi ubbi, làmb lii la soxla. Te nag maag alaaj sàppali lañ ci joué lu neex nag. Waaw, ndax dañuy ëffal, waaw, dañuy róomal. Donc nag donc am na saytaane yoo xam ne ak bon yoo xol yoo xam ne ñu ngi ci plateau yi, mënuñu wax dañoo dër, xamuñ ci làmb dara, ñooñu du ñu wax ak ñoom. Mais mag alaaj sàppali ñoo tee mbir mi.
Yéen a tas Pikine.
Non, Pikine du tas.
Mais ko tas yàq alaaj.
Non, dañuy soob rek ay pin, maanaam ay Pikine Dakar yooyu dañuy neexal rek. Gis nga Fatma, làmb fekk mu ngi jël vitesse bi rek day neex.
Dégg nañ Père Xës benn am benn kii bu mu def.
Père Xës du ngaaka naan te la amul benn problème, du dara, yàqul dara. Ñun Fatma yooyu la ñu gën a bëgg. Xanaa mooy yi gars yi di génn nii di ñu clash ne man moom laa gën a bëgg ci àdduna. Dafa neex.
Mais bu la jël si woon ci combat Modou Lo ak Ama Baldé, ñu waxtaan après Boy Niang jël Ama, jël Modou Lo. Nga ne ma Fatma, il y aura un grand lan, am na benn terme boo ma waxee, benn terme bu garaaw, dama koo fàtte. Nga ne ma Pikine dafa saturé te lii nii du mun a mën naa yàq Pikine, mais dina am lu bari lu mu changé Pikine. Ñu gis ni Ama Baldé mi ci contrat moom ak Gris Bordeaux. Ama jëlaat beneen adversaire muy Reug Reug. Boy Niang, Ama, ñoom ñaar ñu séddaat beneen adversaire la amoon fee, moom moo ñëwaat.
Saytaane waa, xam nga, pour man lu mënoon a woyof la, parce que làmb rek la. Pikine benn malheur la ñu am jamono yi, mooy Pikine amul kilifa, mbër yi amuñu kilifa. Te l'exemple bu Parcelles rek war na leen doy. Modou Lo bu guddee, bu gàttee, bu njoolee, bu ñuulee, bu xeesee, mbër yi fa nekk dem nañ ko kilifa. Te ñoom cette génération bi fa nekk mënuñu wax a wax ba Eumeu Sène nekkul seen kilifa. Donc bu ñu nangoo am kilifa rek, benn dana yomb. Ñaareel bi mooy que ñaari camps yi ñoo gëmantewul, loolu mooy dëgg. Te alors que dañu war a gëmante. Est-ce que lu bees la? Est-ce que lu fi yàgg la? Waaye mënta ñàkk, parce que ñaari kuy ñoo bokk mbalka, c'est normal. Tey liñ ñaan 100% Parcelle bi dem na nangam nangam, parce que dañoo amul ñaar ñu mel ni Ama Baldé ak Boy Niang.
Muy Papa Sow ak Modou.
Non, bokkul, mais rivalité boobu jaar na fi, moo gënoon a métti.
Waaw, Papa Sow ak Modou.
Moo gënoon a métti sax. Donc c'est des réalités vivantes, mais nañ ko jël avec philosophie. Ñaari famille tamit aussi ñuy jiital seeni bopp, ci jiital seeni responsabilité. Mais quand même 1-1 la rek, mettiwul. Waaw, garaawul. Comme 1-1 bi ak dóor fay bi lépp ci ay millions la jëm kay, Fatma, neex na.
Mais est-ce que ni ko defee nii ko li nga wax nii rafet na? Parce que gis nañ Ama ak Boy Niang, kenn mësu leen a dégg ak lu mënti xew. Mais tamit est-ce que tamit.
Boy Niang moom danaan damay jël.
Damay bëri jox.
Waa.
Jox ko Ama Baldé.
Voilà, damay waaw, mais donc mettiwul.
Mais est-ce que tamit réellement ànd boobu kon li nga wax tamit sincère na?
Waaw, c'est ça la grande question, Fatma. Fatma, yaay seytaane. C'est ça la grande question. Est-ce que sincère na? Ñoom ñoo sa war a poser la question. Du ay toog di wax di jooy, dañu bëgg a tas Pikine, dañu bëgg a nangam nangam. Ñoom ñëpp ku ci nekk boo wéetee xam nga li nekk sa xol ak sa xel. Bu ñu se voiler la face, bu caméra yi takkee ñu ne ngeen ni Pikine amul benn problème, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, bu kenn xar suñu Pikine. Bu caméra yi fay, bu ñu tuddalee Boy Niang nga saak ko ndey, bu ñu tuddalee Ama Baldé nga saak ko ndey.
La preuve en est que combat Boy Niang ak Modou Lo. Tey bu ñu demee ba naan Ama yee di déstabiliser Boy Niang.
Waaw, donc nag nañu góorgóorlu bennoo Pikine. Bu ñu booloowee, lu ñu mënta jël ci àdduna amul. Dana jafe. Ah, Pape Sarr moo fa nekkoon doon jouer rôle boobu, mais depuis un certain temps moom it wax na dëgg, dafay focus ci njabootam nag. Benn mbax sooy la am, benn last price bu góor la am, te daf ko war a préparer l'avenir am. Ku sonn la Pikine, sonn ko ci Ama Baldé, sonn ko ci Boy Niang, sonn ko ci Eumeu Sène, au finish jariñu ko dara.
Mais le rôle de Eumeu Sène dans tout ça?
Mais est-ce que Eumeu am na ay parents mbër yoo xamante ne que tey bi ñu génnee Eumeu lañ njëkk clash.
Parce que wax na ko ci kawam Ama Baldé ak Boy Niang.
Waaw, mais te moom mooy seen mag. Eumeu jeexal na ba pare.
Mais tey Eumeu bu leen woowaatee?
Yee, bu leen waat dégg ci lu ko naqari. Ma ne gëmante wuñu ci lii ñuy wax. Fatma, dëgg la Yàlla bëgg de, billaahi wallaahi tallaahi, Eumeu Sène la gën a xam réalité bi daw biir Pikine. Day rafetal nag, mooy ku xewle dana ñëw saale. Am na ci mbër yoo xam ne tey xewle nañu, Eumeu Sène ñëw fa, mooy yay. Bu fa demoon ak kon situation ni mu mujjee ñooñu daanu, dana ci xëy dégg lu ko naqare. Pathé Baldé nag wax bi muy wax neexul na ko ne yem sa gétt, mais Pikine warta yem wala mérité wul ci na ku ne yem sa gétt. Pikine dafa am ay mag, Jéeri Boston a ngi fa, Dëggool a ngi fa, Mansour Diop a ngi fa, ñañu fa dese ci ay mag.
Mais dégg nañ Jules Baldé lu wax.
Waa.
Ko am sa kër nga yóbbu.
Waaw, mais comme sa kër nga yóbbu, kon kay bu gaa yi taxaw naan bu ñu tas Pikine, Kon ñoom ñoo tas Pikine, kon Pikine tas na.
ñoom ñoo tas.
Donc nag est-ce que ci dynamique boobu la ñu war a jëlee Reug Reug?
C'est ça la bonne question.
C'est Ça la bonne question. Te Reug Reug mi mën naa ëppaa jëm ku ne, mën na ëppaa jëm ku ne, nañ ko bàyyi xel.
Kon Reug Reug pour battre tous les deux.
Ah mais pourquoi pas, làmb la. L'un peut partir, l'autre reste. L'un peut perdre, l'autre gagne.
Mais loolu ce sera un chaos.
Mais si c'est le cas biir Pikine, déchirure bi day gën a. Ama Baldé perte contre Reug Reug, Boy Niang gagné, lu muy jur biir Pikine? Boy Niang dem, Reug Reug battre ko, ñëw, Ama Baldé freiné ko, lan lay jur? Dañ naan Ama moo fi mën, dañ naan Ama, wala dañ naan Ama mooy borom Pikine, wala kii moo sacrifié. Ñoom ñoo am problème, ñun ñuy wax amuñu problème. Ñun dëkk ñu Pikine, man Grand Yoff laa dëkk, Alaaj Sàppali Kër Massar dëkk, amuñu problème. Ñoom waa Pikine ñoo am problème. Bu dee dañoo war a dialogue nag, dem dialogue, nañu àbb centre Batora dem fa def dialogue. Gis nga ñiy wax yëpp, ñun nii man ak Sàppali ay Pikine, Dakar, ay lilu yëpp suñuy xarit, suñuy gaay la, ñoo bokk mbuus, loolu mettiwul. Mais ñoom waa Pikine ñoo war a dem dialogue, dialogue national.
Kan moo dirigé dialogue?
Wala dialogue départemental. Mais nañ woo ñoom Isaaxa Diop, ñoom Ablaye Timbo, mais je dina dem dialogue bi.
Ñooy taxaw di wax, ñun ñuy kii.
Ma ne Pikine nañ def, nañ organiser dialogue. Dialogue bi jot naa Fatma Dia te ñu bañu. Ñun suñu rôle la ñu nekk, kenn mënuñoo tere wax. Mindeef mënul lool. Ay boo duggee Pikine nag, boo jaaree jàmm gën ak gis naa booy jàmm gën taay ci man la nekk booy tark ndaay ma leen ay waay waay sama diggante Siteu te ngeen ci génn supporter leen rek. Man sama diggante Siteu sax ñoom nañ ci génn, ñoom nañ supporter Siteu rek. Fii ba làmb jël li may wax lu ne man la concerné.
Pikine kon nu mu def?
Pikine xar na de. Yooyu yow Pikine barke Yàlla, Pikine xar na. Pape Sarr jugatil kin Dakar, bàyyil sa jooy yi de jóg sol sa dàll. Xam nga li xew. Alaaji May dogo, xam ngeen li xew, jug leen ngeen sol seen dàll yi. Ay maalaw seraas jarul toog di jooy. Zil Balde, yow man a yow xamante nañu, bul ñu fontoo. Yow nga naan ku nekk na yóbbu sa kër nangam nangam, jugal nga dajale, xam nga li xew. Moom sama copain la.
Léegi nee na nu mu tudd Malick Ndiaye 37 fu léegi nee na Pikine pur sang dafa am benn association Pikine pur sang.
Malick Ndiaye. Non non, man maa koy dégg.
Mais 200% dafa am rek Pikine tas.
Malick am na lu ko naqari. Mais comme nañuy tenir en considération moom it li muy wax. Mbaam gàtt na, waa jur gi la bokk. Donc buñ ñu balaa mi ñun amuñu problème, ñoom ñoo am problème, ñoom ñoo am problème.
Léegi fi may jeexee rek mooy Forza nii ñu koy nuyu sa xarit Balla Gaye 2, mais buur mu bàyyi Balla Gaye 2.
Sama xarit la.
Amul, yow ñëpp say xarit lañ, bàyyil Balla Gaye 2.
Sama xarit la.
Bàyyil Balla Gaye 2.
Man Tapha Tine laa gën a sonal. Est-ce que xam nga loolu? Bu ñu naan ay buur, yow moom buur bi la, yow buur lu la neex rek ngay wax. Mais bi ma commencé critique ba tey, Tapha Tine a changé sous plusieurs formes. Yow xam nga dara, il a changé. Ama Baldé bi ñu ko critiqué diggante ak Modou Lo, jël na ses responsabilités. Balla Gaye 2 bi ñu ko critiqué, jël na ses responsabilités.
Ama Baldé ah INSEPS.
Waaw.
Benn chambre.
Mais nickel, seen bàyyi la woon. Ñoom ñaar lu ñu dolli seen ànd war na. Par diggante njool la woon ak faalay, donc war na. Donc nañu liggéey rek, ndax ku ci ne da nga am client de. Balla Gaye 2, Fawzeyni, Cukkuli am di Moustapha ngi fi taxaw. Te Tapha Tine mii ma gis dof la boo xam ne guddi yu ñu toll ku mu ni puusal da ngay puus. Te Balla Gaye mii ma gis à Fatma ah.
Changé na.
Laf bouche, laf bouche, laf bouche rek laay wax. En tout cas ay combat yu neex la.
Mais Ama Baldé Gris Bordeaux, combat boobu dafa mel ni comme si c'était que ndeen ko oyofal quoi.
Non, man oyofaluma ko. Man dama gëm ne que Ama Baldé, combat bi gën a dangereux ci moom mooy combat contre Gris Bordeaux. Waaw, xamul tax mu dangereux. Su Gris amee ci leneen, dana yàq dynamique am contre Reug Reug. Parce que Ama Baldé fi muy dafa war a wane sa leadership biir Pikine, ndax mooy borom Pikine nag.
Mooy borom Pikine.
Ama mooy borom.
Ah, moom Pikine nag, wax dëgg Yàlla yonte Ama Baldé.
Moom mooy Pikine.
Moo ëpp ay supporter Pikine. Fatma, yow loolu xam nga ko, man xam naa ko, Boy Niang xam na ko, Eumeu Sène xam na ko. Yàlla moo ko may loolu. Li tax nag mu am loolu ci moom la. Le cas Boy Niang et le cas Eumeu Sène beneen beneen affaire la. Ñoom Boy Niang fa ñu dëkk Pikine la, mais ca gannaaw Pikine la. Ñi ñëw dëkk biir Pikine. Eumeu Sène Mbaaw la dëkk, dëkkul Pikine.
Mais Pikine la nekkoon.
Eumeu Sène Mbaaw la dëkk.
Mais Pikine la nekkoon, dafa am kër mbaa.
Boy Niang cité pépinière la dëkk.
Mais Pikine la dëkk.
Cité pépinière ci cité.
Ama Ama fu mu dëkk?
Tubaab la. Ama xolu Pikine la dëkk. Moo la waral buy bàkku bo loola waral buy bàkku nga dégg ñu naan ko Ama yaa yëngal Pikine, mu naan nii. Kër la, ah oui, ah oui, man ta ñàkk.
Yow fan sa Ama.
Non, man du ma fan sama, damay wax ne man damay ah loolu noonu la koy defee léeg-léeg mu ne nii ki Rasulullah. Ah may booy borom Pikine de, xam naa Pikine Dakar kontaan na baadu jooy jooy.
Fatou Balde sa xarit mooy loolu.
Affaire yooyu bàyyil ku nekk yem sa gétt yow. Sama ko gétt gi genn gétt la. Gétt gi fooraa la nekk ak daral ba, te daral ak fooraa lépp Pikine la nekk. Bu leen sol nit ñi.
Ndeysaan, di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Bour Gueweul. Chaque jour dañuy am contentement pour waxtaan ak moom. Kon li mu wax rek, mu nekk koo xam te ne macha Allah li muy wax ci làmb. Kon li mu wax rek, nee na moom xool li arrange nit ki, te làmb nag daa am fu mu toll, ndax am na ñu bari ñoo xam te ne buur analyser tuñu, ndax damay bañ di wax Père Birahim dama koo jël mu ne ma dama bàyyi analyser ndax damay bañ ñu saaga ma. Tey am na ñu bari ñoo xamante ni Dañoo rocceeku.
Yu bëri rocceeku nañ ci.
Tey genre Bour Gueweul yi lañ fi am ak Fadam, te bala ñu leen am léegi dañuy sonn ndax seeni contrat yi nga xamante ne moom lañ am. Mais nag di leen jaajëfalaat bu baax a baax, ndax chaque jour dañuy xool li nga xamante ne lu leen neex, ndax gis nañ fan yi nag affaire yi dafa xaw a danse tuuti. Mais nag kon li mu wax rek, làmb la.
Dafa neex, dafa neex, dafa neex. Làmb dafa neex. Barke Yàlla dafa neex Fatma, mais dafa neex Fatma. Mais bu guerre bi amee na nekk guerre bu sen rek.
Buur kii da nee na ma Fadam da nee na ma su ma sañoon promoteur yi nañuy juboo ci nii, mais duñ jub, bugguma ñu jub.
Man bëgguma jiboo bi, Yàlla buñ jiboo. Nañu xeex, nañu xeex, cachet yi bari, ñun média bi ñu liggéey, amateur seen làmb.
Guerre dama ko fàtte.
Ah lag foog mu ñibbi si ba pare de.
Non, day ñëw incha Allah la presque dans balaa 2 semaines yi jeex incha Allah.
Pour la de Guiers Zarko combat la.
Waaw.
Combat bu neex lay doon. Buñ ko fayee lu ko jar. Affiche bu neex a neex a neex a neex lay doon parce que.
Lamb daa toll foofu.
Waaw, Lac sax foog mu jéem a taxaw ci position bi ñoom ama seen taxaw.
Waaw, mais booy chance.
May boy chance. Du yàq dara.
Waaw, mais pourtant Lac de Guiers, Reug Reug mën naa jëlaat avance am, troisième avance.
Mais pourquoi?
Boy Niang.
Mais pourquoi pas? Ñoom ñëpp mën nañ.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux, mais pourquoi pas? Lac de Guiers Gris sax la kenn amagul chance seetaan ko.
Buur, loolu da ngeen cee war a wax na.
Mais ça Papis. Ñibbisil mon ami, sama copain. Ma njëkk a jëlal téléphone. Te pourtant su may communiqué nañuy defe ne dama ko contre ndeysaan. Farba.
Contre kenn soxla rafet.
Papis laa ñëw open press am, ñu sàcc sama téléphone. Li ma lex ni yàgg na. Dafa naa mooy première daje bag Modou Lo. Ma pare mu woo ma seen kër ci kaw boobu yaay ma ngi dund. Téléphone bi ñaar nga jëndee, ma gonfale prix bi. Mu yëkkati jox ma. Kon kooku suma nit la. Ñu bokk ay sketch man ak moom lama koor gi. Daan ko defee seen kër. Kon suma nit la. Kon loolu lu mu lay wan mooy ko buur bàyyi fi kenn. Pourtant léegi nga tombé faux di ba woo fii appel vidéo. Mais Tapha Tine damay déggante ak moom. Gris suma waay la. Boy Niang noonu. Ah man bàyyuma kenn.
Mbëri ak ñun dañoo amul problème.
Waaw, Bébé Diène, Zarko, Ada Fass, Siteu, mooy que man dama nekk nit ku libre, mais su ma waree wax dëgg dama koy wax. Waaw, man dëgg moo. Mais Farba, noo gisee pencum làmb ji? Noo gisee Bantamba TV?
Damay seetaan ba bëgg a dugg ci télé bi.
Cëm ba ngoon.
Loolu ni Ngeen dalal.
Ba ngoon. Ba suba.
Abdou Aziz Ndiaye.
Ba suba sax subaay gën a garaaw te duma wax ba suba.
Abdou Aziz Ndiaye nar naa neex de.
Kooku naan mburu la.
Ma may ay question ma posé.
Duñ la may dara.
Loolu may ma posé la.
Sa yoon nekku ci yow.
Yow laa koy envoyé nga posé.
Envoyé ma ko, waaw, envoyé ma ko. Fatma Dia, taalibe Seydil Moustapha Sy, góor gi ci roq bi. Dégg naa Jackson tamit taalibe Seydil Moustapha la.
Waaw, Moustarchid la.
Booye mi saaga taalibe Seydil Moustapha.
Jackson.
Booy yi laay laaj.
Xamuñu booy yi fuñ jógee baal Jackson.
Man Jackson man Moussa Dieng daa ñu saaga, duñu saaga.
Non, Moussa Siri duñ saaga. Mais Jackson daa mën a xam ñëpp.
Mais booy.
Non, Jackson kenn ku nekk say supporter mënoo xam ñëpp.
Xam nga man Jackson mii tax xaw ma nu ma koy def.
Mais moom sa xarit la, daf lay indi suukar ko.
Mais Jackson mii tax xaw ma nu ma koy def.
Non, da nga koo bëgg. Mais noo gisee combat ak Lac Rose?
Ah, combat la. Na pare. Booy kaa ndaanaan la. Champion la, xeexkat la. Mais la ma ko waxoon rek, kuy bëreeg Lac Rose nag doo miser sur la violence, da ngay miser ci sa xel. Waa Fass la ko seqal. Mais à part ça, Boy Ka bu génnee ci digganteem ak Lac Rose.
Léegi Boy Ka bi nga utilisé.
Boy Ka laa ko tuddee.
Waaw, boobu nga utilisé, moom la ko gars yi tuddee.
Man maa ko tuddee. Waaw, ci man lañ ko foree.
Boy Ka bi.
Man maa créé Boy Ka.
Waaw, kon birima bi day xaar.
Maa fi créé cukkuli, maa fi créé borom ndel bi lang si piko paakos bi, maa fi créé lu ne.
Kon Boy Ka bi.
Boy Ka ndeysaan, le russe, maa ko jox lool.
Suukar koor bi.
Na ko yónnee le pur.
Rose nag, Rose.
Rose ban?
Rose, Lac Rose sama sëriñ.
Ah, Lac Rose léegi dafa commencé xam li xew.
Muy daana.
Xam nga mbër bu dajalee xel ak fit, Lac Rose dafa mës a am fit. Le puncheur lañ ko tuddee woon. Dañ naan li Moussa Gueye amoon moom rek ko fi am, mooy j'attaque, je cogne et je gagne. Ñu tuddee ko le puncheur. Donc Jackson bu mu defee nii fi jeex na de.
Oh, Lac Rose il a fait son retour.
Li mu indi keroog contre Fils de Balla. Waa Fass nee la ñoom rek a mën a ànd jàpp genn ganaar di ko jaay, doo xam gën kër lañ ko jaayee.
Dañoo mën bés.
Loolu nag wax la.
À suivre.
À suivre, Fatma.
Mais kontaan naa ci yow.
Ñoo gën a kontaan, Fatma, di la gërëm rek, xanaa di gërëm borom kër gi tey fi nga ñu fekk Jackson. Wax dëgg Yàlla, préparé koor gi nag ak doole.
Ak la.
Ak doole. Yaay Adja Maana ak doole. Ak doole.
Li nga waxee doole bi garaaw.
Waaw, non, dama xam ne ak doole tey fii moo fi seen premier jour tey ci koor gi. Ah oui, tey dañuy jubilé.
Yaa ngi booy de.
Non, dañuy jubilé. Faay foo toll? La ilaha illallah, du yomb. Ma ne ko five tey foo Jackson, Jackson laa ko doon waaye, mais léegi five ndax Jackson mbër mi Jackson dañoo xuloo. Waaw, mais quand même Yàlla na Yàlla may kooru jàmm.
Mais Jackson nag sa xarit la, bàyyi bàyyi ñoo xuloo.
Waaw, man Jackson mi tax kay.
Mais Jackson mbër laa, bàyyi xuloo.
Waaw, man ne Jackson mii moo tax.
Waaw, munoo xuloo.
Xaw ma nu ma koy Ah, kon jeex na.
Day indi sukkaru koor gi. Jeex na.
Kon jeex na kon.
Jeex na.
Rafet na, Fatma Dia.
Aca kon.
Aca kon.
Ma bàyyi sama mbër bi ngeen naan.
Ino kaynak.